Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ ci sunu téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ñu toll ci buntub diggu doomu ci jaamu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, bañ a ëppal, te mooy bañ a tegoo ay jaamu Yàlla yu bari yoo xam ne doo ko mën a matale. Mu mel ne ñi ngi ci bunt bu ci bind bu mujj bi. Jële nañ ci Abi Juhayfata Wahb ibni Abdillah radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama moo mbokkale woon ku ñuy wax Salmaan ak ku ñuy wax Abu Darda. Nee na benn bis Salmaan ñëw seet si Abu Darda, waaye bi mu ñëwee ci kër gi nee na mi ngi fekk soxna Abu Darda mu sol solin wu woyof lool, maanaam koo xam ne daal ku bëggul àdduna daal ci gàttal. Nee na Salmaan laaj ko ne ko waaye yow moom luy sa mbir, lu tax nga solo nii, ni nga waajee nii, lu ko waral? Nee na soxna si tontu ko ne ko ah, sa mbokk mii di Abu Darda kat moom amul benn aajo ci àdduna, amul sax benn aajo ci man mii, lu may sol ak lu ma dul sol, moom daal Yàlla rek ko yitteel. Salmaan daal di noppi, waxul dara. Bi nga xamee ne Abu Darda ñëw na, daal di defar aw ñam, daal di teg, ne ko lekkal, man dama woor. Waaye Salmaan nanguta lekk, ne ko man de duma lekk lu dul ne yow dangaa lekk. Bi mu ko waxee loolu mu xam ne Salmaan caaxaanul, moom it mu daal di dog ak kooram, ndax kooru ngàtt nga la woon, daal di dog ak kooram, daal di ñëw, daal di ànd ak moom lekk. Bi nga xamee ne guddi jot na itam, ñu tëdd tuuti rek, Abu Darda bëgg a jug naafila. Salmaan ne ko kaay, demal nga tëddi nga nelawaat ba ci kanam, teel na. Moom it mu daal di dégg ndigal, daal di dem tëddaat, nelawaat tuuti, daal di jugaat. Bi mu jugaatee Salmaan yéegaat ko ne ko tëddaatal, des na. Mu tëddaat ba ca yoonu ñetteel ba nag, ca mujjug guddi ga, mu jug bëgg a julli. Salmaan ne ko waaw kay, mi ngi door a jot. Ñu daal di ànd julli, kenn ku nekk naafila la ko soob ci julli guddi yooyu nga xam ne daanoon ko baaxoo def. Bi nga xamee ne noppi nañ nag, Salmaan ne ko dangaa war a xam ne Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala dafa am àq ci yow, sa jëmmi bopp ji itam dafa am àq ci yow, waaye sa njaboot itam dañoo am àq ci yow, te mooy sa soxna si. Kon nag fa aati kulla zi wala kulli zi xaqin xaqa, kenn ku nekk rek jox ko àqam. Nee bi nga xam ne ñëw nañ ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nettali ko loolu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne waaw waaw, sadaqa Salmaan, Salmaan wax na dëgg, noonu la demee. Kenn ku nekk dafa am àq ci yow, kenn ku nekk danga koo war a jox àqam. Kon gis nañ hàddis boobu moom it bañ a taral ay jaamu Yàlla gis nañ ko ci. Gis nañ ci xaddis bi itam ne wax ak sa mbokkum, sa soxna mbokkum jullit itam wàññiwul dara. Gis nañ itam ne kooru ngàtt nga boo demee ba ñàkk pexe comme ni Abu Darda def, man nga ko dog itam. Xaddis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Muhammad Abdullah Ibnu Amrin wa ibn al-As radiyallahu taala anhuma, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama daf ko woolu woon mu ñëw, mu ne ko dañ maa wax ne ma yow de dangay woor bëccëg yi yépp, waaye guddi gi itam dangay naafila lépp, dangay naafila guddi gi yépp.
Ma ne ko waaw yaa Rasulullah. Nee na mu ne ma déedéet, bul def loolu, boo wooratee del dog, da ngay woor di dog te bañ a woor rek continuer, te it ngay nelaw itam, di jug di nelaw, waaye bul naafila guddi gi yépp rek bañ a nelaw, ndax kat sa yaram bi dafa am àq ci yow, sa bët yi tamit dafa am àq ci yow, sa soxna itam dafa am àq ci yow, naka noonu ñii ñëw di la siyaar sa itam te mooy say gan, ñooñu ñoom it dañoo am àq ci yow. Ne ko doy na la nag ngay woor weer wu nekk 3 fan, ndax loolu boo ko defee mi ngi mel ne woor nga weer wi yépp, ndax benn fan bu ci nekk suñu borom fukki fan la la koy fay. Nee na man it ma daal di taral rek ne ko daal mën naa lu ëpp loolu. Nee na yonent bi itam bàyyi ko, mu ne daal mën naa lu ëpp loolu. Mu ne ko léegi kon dangay woor wooruk Daawuda ni yonente Yàlla Daawuda daan wooree. Comme léegi mënoo woor 3 fan ci weer wi, léegi wooral ni yonente Yàlla Daawuda daan wooree, te mooy woor benn fan, beneen fan ba ci topp nga bañ koo woor, boo xëyaatee nga woor, beneen fan ba ci topp nga bañ koo woor. Waaye dem na ba réccu la nga xam ne moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko def ko, ndax dem na ba bëgg a def loola waaye mënatu koo def. Moo tax wax nañ ne bi mu demee ba nekk mag dafa wax ne yaa laytani xabiltu ruxsata rasulallah, ak a neexoon man nangu yombal gi ma yomb yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yombalaloon loolu nga xam ne moom laa doon def, moom la ma waxoon, ak a neexoon ma def ko. Ndax dem na ba nekk mag te mbir mi diis na lool ci moom. Moo tax beneen riwaaye sax dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ko man de dañ maa wax ne da ngay woor sa jamono yëpp danga koy woor, te it alxuraan nee nañ ma kaamil bi yëpp ci genn guddi nga koy wàccee. Mu ne ko waaw yaa rasulullah, waaye nag xamal ne defuma ko lu dul sàkku tiyaaba rek, sàkku aw yiw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw baax na lool de, waaye da ngay woor ne yonente Yàlla Daawuda daan wooree, ndax koor googu moo gën ci koor yi. Naka bu dee alxuraan nag moom da ngay fexe ba di ko wàcc ci weer wi, bañ koo def guddi gi yëpp, maanaam weer wi nga ko ciy wàccee. Nee na mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man de mën naa lu ëpp loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon léegi fexeel kon 20 fan yu jot nga wàcceeb kaamil kon. Mu ne ko man de mën naa lu gën loolu, lu ëpp loolu. Mu ne ko kon léegi fexeel ba di ko wàccee kon ci 10 fan. Waaye mu delluwaat rek ne ko mën naa lu ëpp loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon nag dee ko def ci 7 fan yu nekk nga wàcceeb kaamil, te nag loolu moom bul ko weesu. Bi nga xamee ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ko loolu, ne ko ndax kat yow xamoo ba xam mën ngaa gudd fan am déet, mën ngaa dem ba gudd fan te boobaa yenn taxaw yi dutoo ko mënati, mën ngaa dem ba nekk mag lool, yenn taxaw yi dutoo ko mënati. Waaye neen la ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon dafa dem ba ñëw, te mooy dem na ba nekk mag màggat, amatul kàttan. Moo tax bi mu nekkee mag nee na mu daan ngéejoo lool def la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkoon a wax ndax mu mën a noppalu. Wax nañ ne itam li waraloon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu, way juróom nee na daf koo takkaloon soxna soo xam ne dafa bokk ci askan wu baax, soxna soo xam ne soxna su rafet la ba noppi itam bokk ci askan wu baax. Nee na way juróom itam daana nemmiku soxnaam soosu naan ko naka sa borom kër bi nu mu mel, waaye soxna si nag ne ko ah boo bëggee dégg dëgg nag bi ma ñëwee ci kër gi ba léegi xamul nu ma mel, maanaam musta seq ak man dara. Way juróom nag daal di yéemu ci lool lool, daal dem nag wax ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi laaj ko loolu ma waxoon léegi, mu nettali ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigal ci loolu ma waxoon léegi, mu di ko naafila guddi gi tey woor comme ni Daawuda daan wooree. Nga xam ne kon noonu la mujj di def, waaye dem na sax ba loolu diis lool ci moom, nga xam ne doon na wax ne dama daan géeju daal def la ma yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam njëkkoon a wax, ndax fi mu ne nii daal nekk naa mag te rus na maa dellu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yomal xiyaam di jàkkaarloog moom di bàyyi la nga xam ne digaloon na ma ko. Nga xam ne noonu ci la sax ba faatu. Kon gis nga tegoo ay jaamu Yàlla yu bari moom it gis nga ni mën a jural nit ki. Moo tax jël lu yam mënta ñàkk. Ba tey jëlee nañ ci Abi Ribin yi Hanzala, benn bis mas naa taseeg Abu Bakar radiyallahu taala anhu. Nee na bim nuyoog moom Abu Bakar ne ko kayfa anta yaa Hanzala? Nee na mu ne ko naafaqa Hanzala. Abu Bakar ne ko naka na nga def yow Hanzala? Mu ne ko Hanzala daal deful lu dul doon am naafiq rek.
Bi mu waxee loolu, Sidna Abu Bakar daal tudd Yàlla ne ko: subhanallah, maa taqulu, lan ngay wax nii? Mu ne ko: li tax may wax loolu mooy ñun buñ nekkee ci kanamu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu ñuy fàttali àjjana ak sawara, ñun dañuy mel ne ñi ngi jàkkaarloog moom. Waaye saa suñu génnee bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkaat suñuy soxna ak suñuy doom ak di wut alal, dañuy fàtte lu baree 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 bare bare. Moo tax ma ne la man daal am naa feq laa. Nee na bi mu ko waxee loolu, Abubakar ne ko: loolu yi nga dal di ñu nit dañuy dal, waaye nañ dem ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba xam lu mu ñuy wax. Biñ ñëwee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu nettali ko ne ko: ñun daal buñ nekkee ci yow nga ñuy fàttali sawara ak àjjana, day ñu dem ba yaakaar ne sax ñi ngi jàkkaarloog moom ci suñuy bët. Waaye saa suñ génnee ci yow daal, tàmbalee foofu ak suñuy soxna ak suñuy doom, tàmbalee dem ca marché ba jaay ba ak jënd ba, dañuy fàtte lu baree baree bari. Moo tax ma ne am naa feq la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko: wallazi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi, kon de da ngeen dem bay nuyoog malaaka yi sax ci mbedd yi ak ci seeni kawlal. Daan ne ko: waaye nag saatan wa saa, jamono yi da ngeen di nekk ci lii, jamono yi itam ngeen nekk ci lee, ndax munu leen a nekk rek benn melo rek ci jamono ji yëpp ngeen nekk ci benn melo. Mooy lim ko wax léegi, daf ne ko: loolu nga wax ne bu ngeen nekkee ci man ma leen di fàttali àjjana ak àllaaxira ak sawara yu ni demee, ngeen dem ba mel ni yéen a ngi koy gis, melo woowu bu ngeen ci saxoon da ngeen dem bay nuyoonteeg malaaka yi, wala da ngeen dem sax ba malaaka yi di leen fekk ci seeni kawlal. Waaye nag loolu mënu leen ko, ndax doomu aadama suñu borom da koo bindee noonu, jamono bi day nekk ci lii, jamono bi mu nekk ci lii, waaye mënoo nekk rek ci benn mbir. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci abi Ibnu Abbas radiallahu taala anhuma, mu ne am na benn bis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di xutba. Nee na bi muy xutba ba mu yàgg mu xool gis benn waay bu taxaw ci naaj wi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ne: keekan la? Ñu ne ko: kee de Abu Israila la, moom dafa nësaroon ne moom daal day taxaw rek ci naaj wi te du toog, du kerlu mukk, tey du wax ak kenn, ba noppi ak boole ko koor. Ndaw lu metti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne: déedéet, digal leen ko ne ko na toog, tayit na wax ak nit ñi, tayit na dem ca ker ga, waaye nag koor gi moom bu mu ko dog, na ko àggale. Saxaaba yi dañoo bëggoon lu baax lool, bëggoon itam lu am solo lool, ndax ki jàppoon na ne li muy def am na solo te mooy taxaw ci naaj wi ngir bëgg rek ak payam gën a bari, ba pare boole ceeg du wax kenn, du toog ci ker ga, ba noppi boole ko koor. Loolu ku ne xam na lu metti la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: déedéet, loolu amul njariñ, na dem àggale ak kooram te wax ak nit ñi, waaye nay wax lu baax rek, te mu dem toog ca ker ga, ndax loolu muy def moom amul benn njariñ. Ba tey xadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Kon mel na ne bunt boobu foofu la yam ci bañ a ëppal wala bañ a tegoo loo xam ne doo ko àttan ci ay xeeti jaamu Yàlla. Yàlla nañu suñu borom subhaanahu wa taala may ak dégg ak ak topp. Su ko defee bind bi di ñëw, kon ñu dugg ak yéen ci bunt bi ci topp, te mooy bunt bi nga xam ne contraire la ak bunt bi ñu génn, incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.